Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, Modou Lo dafa blessé, ñu ne combat ba reporté nañ ko. Modou Lo Ama Baldé, nit ñi doon ko xaar, waaye yaakaar naa tey yaakaar tàmbali naa tas. Danañ ci dugg, bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu seet si Serigne Abdou Khadir Ndiaye, fekk ko ci dëkk bu sell bii di Touba, ndax Yàlla daf ko may xam-xam ci lu jëm ci wàllum làmb. Mais gis ngeen la xewoon fan yi ci ginnaaw, muy diggante Wally Seck ak stade Abdoulaye Wade ba coow le internet bi ku ne nga wax. Moom it nit la koo xamante ni xeetu coow yi ak xeetu musiba yi ak xeeti balaa yi, yaakaar naa des fois daf ci artu di ci andi ay wax. Muy jàmbaar di borom xam-xam di Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye. Touba gépp wóolu ko, naw ko ci mbirum xam-xamam. Mu ne ma fii réew mi jëm, bu ñu jógul mbir mi c'est trop tard lay mujjee. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Abdou Khadir, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ dégg, ñoo ngi lay ziar di ziare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifur ci site bi di MPROD. Moo xam mbokk yi ci réew mi la ak mbokk yi ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax badaxtu bi bismillahi ruuhi bi ihtadat illa kasfi asrarin bi baatinihin tawat. Wa ahya ilahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, combat bi dañu ko fomm. Sénégalais yu bëree bëree bëri naan làmb ji naroon dàq ci 100 ans yi mooy Modou Lo Ama Baldé, mais làmb ji reporté nañ ko. Li tamit mbir mu doy waar la.
Jërëjëf sëñ dégg, ndeysaan, macha Allah, wax nga lu am solo. Lu mas a gëstu nag fii réew mi toll, ndax làmb moom daanaka fi ne moo fi actualité bi ëpp solo fii réew mi toll, ndax moom la ñëpp bàyyi xel. Waaye sëñ dégg, dafa am loo xam ne dafa xew te mbokk yi war koo bàyyi xel. Gis nga li ne ko laay Na jóg ci boppam, ndax wallaahi bu moytuwut.
Lig na ko laay. Sëñ bi, foofu bu ñu fa teel a dugg, ndax lii day laaj benn entre parenthèse boo xamante ni wala benn question bu gudd boo xamante ni liñ ci war a xuus war cee leeral bëri na ci diggante Luc Nicolaï ak mbër yi. Mais balaa boobu tey nañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy xam-xamu seet, xam-xamu gisaane, xool nit wax ko soxlaam, xool nit wax ko aajoom. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye, des fois nit woo ma bitim réew ne ma ginnaaw Yàlla ak yonente bi Sëñ Abdou Khadir moo tax ma am këyit, joxuma sangat, joxuma ma takk, daf maa seetal ne ma defal lii, ma def ko, Yàlla faj samay aajo. Secret bi ngay seetee lan la?
Jërëjëf sëñ dégg, ndeysaan, macha Allah. Xam nga bis bu set mën na leen seet mbiru jinne la. Bu fekkee mbiru jinne nag, li gën mooy ñu bàyyi koog ñiy jinne wala boog ñu am cër ci jinne. Man nag dama ci am cër. Te sëñ dégg, man yëbbuma samay mbokk. Ndax lu ma xëy def émission dama koy gont isati samay mbokk yépp di seetaan. Kon yëbbuma leen. Jinne dama ci am cër. Na ma ci amee cër nag, képp ku dikk fii ci Bawal da nga ci xam lu wér. Looloo waral seet duma ci wax nit luy dañ. Ba tax na seet dama cee teg lox.
Moom seet.
Seet dama cee teg lox. Ndax yaakaar naa ba àdduna yi àdduna ba tey li ñuy dégg ci sama seet mosuñu koo dégg ci benn sëriñ.
Looy seetee?
Waaw, mooy li ma la wax, mbiru jinne la te dama ci am cër. Looloo waral may jàkkaarloog nit di ko xamal ba di ko xamal ban couleur la war di sol. Looloo waral may jàkkaarloog nit ne ko diw, mu ne ma ne ko cuuraay nàngam, wuti ko di ko suuroo.
Kon nit am na cuuraay bu ko jig.
Am na cuuraay yoo xam ne ku koy suuroo da ngay tëju. Nit ñi dañuy dem ci marché yi jënd seeni cuuraay rek. Nit ki raw xaanam biddiwam dafa am xeetu couleur yu muy soxla, am cuuraay yu muy soxla, am sax parfum boo xam ne moom lay soxla. Sëñ dégg, xanaa xamoo ne ban tubéy nga war a njiit laayoo, couleur bi rek boo ko xamee léegi nga dem sa yoon. Njiit laay sax dañuy tànn ban couleur la war a doon, ndax mën naa tëj nit.
Mën na tëj nit.
Ndax ñi daan jàng xadis xam nañ ci lu wér ne daal yu ñuul, wax nañ ne képp ku koy faral di sol day bëri jafe-jafe.
Daal yu ñuul.
Loolu nangu nañ ko bu wér ci xadis.
Mais sëñ bi, daal yu xonq nag damay faral di gis mag ñi di ko maytu.
Soo na ci gën.
Daal lu jaune ci gën.
Incha Allah. Bu ko defee sëñ dégg, loolu nga wax muy wàllu kayit. Ñi mën a témoin bari na lool ci ñoo xam ne saafaral nañ leen ko. Ndax li ma ciy liggéey moo doy waar. Boo ñëwee damay raxas sa yaram mu set. Du jéggi 3 fan ma raxas sa yaram mu set. Ma liggéeyal la téere boo xam ne deru golo la ñu ko yeewee. Golo moom ku ne xam na ko ci yéeg. Këyit lu mu jafe-jafe-jafe su ma la ko joxee, nga jot say këyit ci nu mu gën a gaawee.
Ak lu ko mën a téye nag sama yoon newut ci loolu. Dañ laa yàq, dangaa ma àndaale, loolu sama yoon newu ci. Réew moo mën a nekk soxlay kayit. Buñ ci jëflantee soxol sedd guy nga amee kayit jàll ci leneen. Boo deful ndànk sax nag ma génneel la sarax rek nga am kayit. Ndax nee naa la sarax moom dama cee teg loxo.
Dafa am ku ne ma at mi benn yoon laa ciy ñëw Sénégal, te su ma ñëwee ndomba kawe rek moo ma fi andi gi sëriñ bi joxe, su ma ko jëlee bu déwénee laa koy renouveler. Ndomba nekk mbir yu yéeme, takk nekk mbir mu doy waar. Nga ne ma sama ndomba gi mën naa liggéeyal nit, waaye pour ma jox ko nit lu leer mooy tax ma jox la ko. Ndomba kawe lañ bëggoon nga dugg ci.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ dégg. Ndomba kawe moom yaakaar naa tur wi wuyu na borom. Xanaa ñi ko amagut la ñuy wax. Waaye mboolem koo xam ne mas nga koo am, yaakaaruma ne du sukkati nga ci benn sëriñ di ko ñaan lu jëm ci kaaraange wala bayre wala am-am wala fanu gudd. Yii ma wax yépp, heure su ma la joxee ndomba kawe du ko tam nag ma jox la ko de.
Yombul.
Déedéet. Pas xaalis sax nit mën naa am lu dul jeex te duma la ko jox. Ndax li tax duma la ko jox mooy daa bokk ci lañ koy liggéey lu ci ëpp. Bàqara dañ koy liggéey ba mu jeex tàkk. Xam nga loolu alxuraan ju sell la joo xam ne du ku tëm nga jox ko ko. Moo tax léegi-léegi nit ko ne dama koo bëgg. Ma ne ko munta nekk. Wala man la fan yi li ma ci liggéeyoon jeex na te am ma temps pour mën koo liggéey fi mu ne nii. La ma ci jublu rek mooy wër-wër loola, ndax xam nga am na loo xam ne neexut a wax nit. Waaye ndomb ak kawe.
La ilaha illa ay bët yu xonq la am.
Ñaata bët la?
Juróom-ñaar.
Ñeenti fenêtre moo fiy feeñ sañ dégg.
La ilaha illa.
Est-ce que xam nga lu waral ñeenti fenêtre yi? Àdduna sëñ dégg ñeenti fenêtre rek ñoo fi nekk.
Naa ndeysaan.
Penk, soowu, bët gànnaar, saalum. Ñeenti fenêtre yi rek ñoo nekk ci àdduna. Wallaahi lazi. Xéwal guy génnee ci ñeenti fenêtre yi kenn du la ci ëppale. Man Abdou Khadir maa ko wax.
Allahu akbar.
Heure boo ko amee xéwal di génne ci ñeenti fenêtre yi te ëppale woo ci, wooteel ma delloo la sa xaalis ba mat sëkk.
Mooy est, l'ouest, ouest.
Macha Allah, dangaa dégg.
Allahu akbar.
Ñeenti fenêtre yi lépp luy lore du fa jóge, du dal sa kaw mukk.
La ilaha illallah.
Man Abdou Khadir maa ko garanté ba ba ngay dugg ci biir suuf.
Kon loo bëgg lu jar am na. Ñaata gaw la?
Juróom-ñaari gaw la.
Nees koy gawee?
Loolu te nga bàyyi mu doon kot.
Waaw, kon loolu code la. Ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi nga xamante ni moom mooy kattan kattan. Waaye ba tey damay dugg ci jaaru martaba bi. Dégg naa am na waykat boo xamante ni takkul, naanul, sanguwul, waaye jaaro rek la yor. Du ma tudd tur nag ndax kilifa nee na ma daje na ak moom sa kër fii ci Touba guddi. Ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy jaaru martaba. Ci foofu la ñuy pëtaxloo nga sànniwaale li nga gis ci waykat yi ni ñuy doxalee jamono jii. Des fois diw mooy sama waykat, waaye diw ànduma ak moom, diw daf maa def nii wala diw daf maa soxoree. Jaaru martaba, ñu dugg foofu.
Jërëjëf sëñ dégg, jaaro boobu tenkoo lem ñu jàll rek.
Dugg fa.
Sëñ dégg, da ngay bañ nga indi fi coow ñi.
Jafe la nag.
Wér na, looloo tax sax duma ci bëgg a xóot. Ndax gis nga keroog bi ma toogee fii leeral li ci nekk yépp, fu ne la ma nit doon woowee. Lii mooy jaaro martaba, ñaari bàgg lay doon. Dama waxoon ne dégg képp koo xam ne am nga ko, famille ba nga nekk yaa fay sut ci alal.
Allahu akbar.
Mbooleem koy moromanteel ci famille ba nga nekk yaa say sut ci fan wu gudd.
Allahu akbar.
Xanaa nga dem ba mu yàgg dund gi soof la, nga dugg ci nekk tekki ñaan Yàlla sa borom. Mboolem ku ko am sa famille mu neex leen mu naqar leen da nga leen di tiim. Sëñ dégg, samay mbokk ñi ngi may dégg. Yebu ma leen nag. Kon am na loo xam ne su ma amee fitu wax ko, ñoom xam nañ ci dara ñoom.
Xam nañ ci dara.
Waaye dama ne képp ku ko am famille bi nga nekk yaay tiim ñëpp. Loolu forcément la.
Per bu vert la ak per bu.
Waaw, sama couleur nag moo soxla sama rawxaan bi ñu doon wax léegi ci ginnaaw moo soxla ñaari.
Kon am na ñoo xamante ni mën nañoo am yeneen couleur.
Waa day am. Loolu baatin la. Waaye jaaro martaba sëñ dégg, waxuma sax waykat yooyu ngay tudd. Waaye kilifay diine yu junni nit topp dañ koy jël si man. Ndax martaba lañu wax. Day jaaro boo xam ne boo ko amee li lay jox bopp mooy yaatu. Waxuma sax doomu aadama, li lay jox bopp doomu aadama ci gën a tuuti. Billaahi la si. Ndax dama ne jaar la woon boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko liggéey.
Allahu akbar, boobu bu wér la.
Di jaaro boo xam ne boo ko amee da ngay am bopp balaa dara xew.
La ilaha illa di gis.
Di gis lu bari.
La ilaha illa. Mais dégg naa nitu nguur yi tamit lu leen di def dañ koy yëg. Dafa mel ne ñoom xeetu gàllaaj gi nekk ñoom moo tax luy bëgg a ñëw dafa mel ne dañ koy yëg. Des fois nga gis ministre wala président bu ànd ak nit ci cortège soog am wala dara, mais ñoom dara du leen jot.
Dara du leen ci jot. Ndax xam nga sëñ dégg yaa ngi may dugal nag di ma bëgg a waxtaanloo. Wàllu kaaraange lu doy waar la, façon kaaraange gu ne am. Sëñ dégg, xanaa xamoo ne am na kaaraange nga xam ne boo ko sangoo, képp ku jug pour liggéey la sax oto fiir ko mu dee ci lu gaaw a gaaw. Sëñ dégg, am na kaaraange yoo xam ne yow sa jëmm rek boo ko sangoo, sa njaboot ci boppam sax ku leen laal yàqu. Yow sa jëmm dong yaa koy sangoo, say njaboot ku leen laal yàqu, lépp lu askanoo ci yow. Sëñ dégg, am na ñoo xam ne nag bu fekkee ñii nga tudd da ciy bëri ñoo xam ne ñoom ñooy jëfandikoo nag loo xam ne du alxuraan, njabar lay doon goo xam ne bu ñu ko jëfandikoo ba noppi, lii topp seen ginnaaw lu leen war a dal seen kaw la jëm si ñoom. Xeetu sacrifice la bu bon sax.
Dañuy fente.
Waaw kay, looloo waral nag ñiy topp seen ginnaaw nañ def très attention. Li ci nekk bëri na lool. Waaye lépp mënuma koo leeral fii, ndax damay ragal sax kon bu boobaa ñu fekk ñu fii.
Kéemaan la, mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la. Dégg ngeen Serigne Abdou Khadir Ndiaye borom alliwo gi wala sax borom assurance bi, ndax ñu koy wax bëri na. Waxtaan mu am solo yi mu waxtaan. Sëñ bi, tey ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy néegu sëy yi. Jigéen nga takk ko muy xale, mu ñëw nga war a jàkkaarloo ak moom, bu xëyee bëgg kontaan ne leen di jaay dépasse bi jéggal naa la ko tey maa koy joxe ngir mbégte. Yaakaar naa léegi bëreetul, li ko waral mooy néew kàttan ak tële.
Jërëjëf sëñ dégg, néew kàttan yàq na dëkk bi. Ñoo yay nag neexut a muñal góor nag, wax dëgg yàlla. Waaye dara waralu ko lu may fo mu bari mi rekk. Waaye tawat la joo xam ne képp ku ko am, taxawal temm ci dem saafara ji ko, ndax lim mën a yàq moo bari. Tawat la joo xam ne dafay yëngal biir këru kërife diina yi, sàkkantuma ak ñun donga yi. Tawat la joo xam ne tas na dëkk, sàkkantuma ku kër. Tawat la joo xam ne yàq na fami ba tàyyi ci loo xam ne ñi ñuy dégg ñépp xam nañ ko. Waaye sëñ dégg, ñoo ci liggéey loo xam ne ci àdduna jàpp ma ne nit mas naa gis lu ne mel.
Néew kàttan.
Waaw, ndax liggéey nañ ci produit boo xam ne sëñ dégg, li tax gëstu am solo, bu jàng jotee rek demal nga jàngi. Ndax garab ak dansé bi ci nekk, nga jël ñaari garab rek composé ko jox nit, dansé bi ci nekk 18 garab laa jël boole.
18 garab.
Loolu gëstu rek moo la mën a may loolu, nga mën koo jox nit du ko indil benn ngaañ. 18 garab nag ci kàttan jàpp ma ne nit mas naa dégg lu mel noonu. Waaye liggéey nañ ci loo xam ne.
18 garab mooy taxawaay neuf.
Mooy xayu. Turu yàlla wi ñuy wax xayu. Kii lañ ciy liggéey, waaye xam nga lu ci neex. Lii mooy pot bu ndaw bi sëñ dégg, képp koo xam ne da nga koo soxla, bu la neexee dañ lay jox bii may la ko nga mos ba noppi door a jënd. Bii lañ lay jox nga mos. Bu baaxee nga jël, bu baaxul nga bàyyi. Xanaa loolu dara dàq ko.
Dara dàq nga soog a jël bu mag bi.
Nga soor a jël bu mag bi. Képp kum dugg sa kër nag, sa kër réglé wu moom, ngeen jàll ci leneen, soxna si dootu la mere ilaa yawmi diin.
Alhamdulilah.
Te ñàkk kàttan fu mu ko mën a fekk daf koy traité ci diira 7 jours. Boo ko jëlee nag moom diiru 5 minutes da ngay yëg sa bopp moom bu wér. Ab célibataire bu nekk àll nag bu mu koy laal.
Bu mu koy laal.
Baaxut ci moom. Déglu ma la ko it. Waaye sapeur pompier daal bii réglé coow li mi ngi nii.
Ay ci kon mbir maa ngi noonu, yaakaar naa xëppante ndox mu jaar yoon, ku ko ci bëgg rek da nga koy jël. Boo ko jëlee rek yàlla suñu borom dana la dimbali ci lu Baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom assurance, numéro téléphone yi moo ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Muy jàmbaar, di kilifa, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan. Yaakaar naa tamit wér-dig yaram tamit jamono ji sonal na nit ñi. Da ngay gis bu njëkk mag moo naan jàmbat ay tànk, mais léegi xale ngay fekk mu toog di julli, nga yaakaar ne kaf la ci jublu, fekk déedéet, dafa tawat. Am na ñoo xamante ni seen yaram mooy tàng ci biir, ñenn ñi hémorroïde jàpp leen yàq seen yaram yi, yenn ñi ndoxum siti yàq seen oom yi ak seen wey yi. Nga ne ma am naa gàllaaj goo xamante ni nit ki daf koy lekk, nga ne ma loolu xeeti tawat yi muy faj, su ma fi nekkee di la limal naan la tànk lay faj wala bopp lay faj wala ndigg lay faj, dinaa mooy loo xamante ni faju ko. Gàllaaj googu tamit bëgg nañ nga dugg ci.
Jërëjëf sëñ dégg, mooy li may wax, gëstu daal mooy li am solo. Xam nga sama liggéey li ci gën a neex mooy da nga wax léegi laaj bu am solo muy assurance.
Assurance mooy turu bees bi.
Dama fàtte bi may leeral, yaa ngi doon laaj lu ko waral. Damaa xamul damay tontu sa laaj door caa dem.
Dugal foofu soo ko dem.
Ok. Sëñ dégg, lii moo waral borom assurance. Lii de yaakaar naa doo ko faral di gis.
Lii lan la?
Lii ci ginnaaw suñu photo la. Sëñ dégg, xanaa xamoo ne liggéey bu mu man di doon boo ko jëlee ci ñun. Lii mooy assurance bi. Bu dee ndomba lu mën a doon, dañ lay wax njariñ yi ci nekk yépp. Xam nga lu ñuy bind ci suuf? Sëriñ bi nee na lim la jox boo ci gisul sa bopp, wooteel ci numéro bi ñu delloo la sa xaalis bépp.
Li yëkkati ko sëñ bi.
Loolu kan moo ko mës a dégg?
Laa ilaaha illallah.
Buñ la joxee luñ la mën a jox, boo gisul sa bopp, gis nga numéro bi mi ngi nii. Dana sëriñ bi nee na boo gisul sa bopp, wooteel ci numéro bi ñu joxaat la sab xaalis.
087 68 26.
Te boo xoolee ay ticket, gis nga ko yu bokkut la.
La ilaaha illallah.
Kon sëñ dégg, lii moo waral borom assurance. Ndax loolu nag yaakaar naa yombatut di liggéey ba noppi naan na dama lay garanti, boo gisul kaay ma delloo la. Loolu yombatut. Fii la am nag ci Abdou Khadir Ndiaye, man maa koy def.
Alhamdulilah. Wér dëgg yaram.
Wér dëgg yaram sëñ dégg moom dama cee jubóog sama borom. Ndax damay liggéey ci alxuraan ba may ma garaatub may mën a faj wér dëgg yaram ci xefe xippi. Moo tax sax léegi-léegi may faral di wax ne sëñ dégg maa ngi gàllaaj goo xam ne nit ku tëdd bañ na day dee tey. Man Abdou Khadir maa am saafara. Kum neex na nga weddi al àdduna Sénégal nag dafa neex, dafa naqaree waxtaanee xam-xam. Waaye samay mbokk ñoom du ñu weddi loolu. Téere boobu nag yombut a joxe, damay bañ ñu sonal ma ci. Waaye képp ku tëdd ci hôpital bañ na amatuñ ci moom yaakaar, su ma ko joxee téere baat bi mu jug. Feebar boobu du ci dee, man Abdou Khadir maa ko wax. Billaahi lazi. Bokkut ak li ñuy lekk ba tey dinaa ci ñëw. Gis nga téere baat bi. Billaahi lazi. Sëñ Tuubaa ak may dégg, yebbu ma ko de. Moo ma ko joxal boppam. Loolu kan moo ko mës a dégg?
Maa ngi koy soog a dégg de.
Yebbu ma ko, mi ngi may dégg. Xëy na nag boo ko waxee ci yenn bërëb yi ñu sikk sàkk, waaye boo duggee Touba wax ko ñi ma xam. Tey ay kilifa di njabootu sëñ Touba duñ ko sikk sàkk. Waaye dama nag téere baat boobu sëñ Touba ma ko jox. Ndax sëñ dégg dama laa wax ne la man doomi do feeñ dem laa woon.
Feeñ dem.
Sant naa Yàlla, waaye maa ngi dollee gërëm sëñ Touba bu baax a baax. Ndax téere baat boobu ba ma ko joxee looloo waral feeñ dem gi dàqu. Waaye gis nga gàllaaj gu baax googu ngay wax ne lu ñuy lekk la. Ci alxuraan laa ko composé ak garab. Mel ni mii. Lépp garab génnuma demuma benn àll. Xam nga sëñ dégg lu bari ci sëriñ si dañuy toog di sonal nit ñi naan garab gi maa ngi ko gëstoo àllu maleeg, maa ngi ko gëstoo àllu sàngam. Te fekk dañoo war a bàyyi xeeb suñ bopp. Sénégal tawat ju garabam amut ci biir dëkk bi amu fi.
Amu fi. Àll bu riis lañu am.
Àll bu riis lañu am. Am ay mag ñu riis.
Dénqal am na fi, yiir am na fi.
Lépp fi am. Am ay mag ñu riis ñu fees dell ak xam-xam. Waaye ñoom bala ñoo am jàmm ne sama xam-xam kii korog fu ne laa ko gëstoo ngay dégg. Billaahi la si sama xam-xamu asraar. Génnuma ci biir bawal. Te képp kuy yewoo biir bawal di asraar xam nga bu baax man maay kan. Ñi ma xam yebuñu ma de.
Sëñ bi, saabu bi tamit danañ ci dugg andi ci ay leeral, muy saabu Serigne Abdou Khadir Ndiaye borom assurance.
Jërëjëf sëñ dégg, saabu bi moom daanaka sama communiqué da ciy gàtt daal, ndax ñi ko mos xam nañ ko.
Moom saabu bi.
Lu ci ëpp nag ci garab yi lañ ko liggéey, waaye daf ci am benn graisse boo xam ne sëñ dégg, rab daf ko ragal lool.
La ilaha illallah.
Looloo waral nag lim fi am bëriwul, damay bañ ñu sonal ma ci nag. Lu bëri dañ koy commande, ñu naan leen dafa manqué graisse bee jafe. Garab yi moom mi ngi Sénégal, wutiwuma ko benn dëkk, day leer. Waaye saabu la boo xam ne sëñ dégg, képp ku koy sangoo day dindi cat ba mu set ci yow.
La ilaha illallah.
Képp ku koy sangoo te am rab wala yàqal, loolu day saafaraw.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Képp ku koy sangoo te am ndoxu siti bi nga xam ne day manifesté wu ci kaw yaram, daf koy rey ba mu dee. Waaye képp koo xam ne am nga saabu it, li ci gën a neex mooy ñi nga xam ne sëñ dégg dañuy dem ci yenn bitig yi ñu leen di jaay diw leeral rek, saabu leeral. Saabu bee ci gën a gaaw.
Day leeral.
Yii ma wax yépp da koy gañe ba noppi, ki koy jëfandikoo daf koy may tee normal.
Kon lii am na solo.
Foofu nag laa ci mën a yem. Waaye sëñ dégg, bala ngaa jàll, maa ngi jéggalu mbokk yi. Sëñ dégg, nañ ñu dimbale ci bu ñu defee émission leeral ci garab ba noppi, ñu ñuy woowaan naan sëñ bi ndomba gi lu muy jariñ. Lu bari ñi ngi ñëw di ma ko wax, ku ma ko wax na xamal lan laa demal ci émission ba nga toppi ko, lañ ci wax looloo ci nekk. Yokkuñu ko, wàññiwuñu ko. Waaw kay.
Ay ca kon mbir maa ngi noonu, mbir mu am solo la, mbir mu yéeme la. Numéro téléphone Serigne Abdou Khadir Ndiaye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Luc Nicolaï nga ne.
Jërëjëf sëñ dégg, Luc Nicolaï dama ne na jël matuwaay bu baax ci boppam.
La ilaha illallah.
Man nag sëñ dégg duma nit kuy waxee sama bakkan, ndax xam naa li may xaar bu baax a baax. Xam naa li topp sama ginnaaw te Tuubaa dañ maa nawloo. Bari na kilifay diine yu bari, Yàlla xam na ne su ma gëjee def émission ñoo may soññi.
Xam nañ ci dara.
Moo tax sëñ dégg Luc Nicolaï na jël matuwaay baax ci boppam. Gis nga combat bii, lii ci xew mooy li ci gën a ndaw.
Moo ci gën a ndaw.
Waxoon naa ko ci ginnaaw nag. Naa leen combat la bu fees dell ak mystique, waaye lu ci ëpp nag ñu koy jiñ bëri seen yoon newu ci. Moom Luc Nicolaï ci jëmmi boppam jaaroon na ci xat-xat nag ba nuru na mi ngi génn, waaye billaahi lazi na xam na ñu ngi ci kaw yi tànkam. Na jël matuwaay bu baax ci boppam.
Allahu akbar.
Sëñ dégg li na ci ginnaaw bëri na lool. Moom Luc Nicolaï. Te lii nag nee naa la mooy li ci gën a ndaw. Te yàggul dara, àdduna suñ kanam nañ dox.
Ñu la xool.
Na jël daal matuwaay ci boppam.
Maanaam mu farataal ñaan wala.
Mu farataal ñaan dem jug ci boppam, ndax daa am lu des ci yaramam te dañagut. Gis nga làmb Modou Lo Ama Baldé ji, li ne ci suuf di yàq moo ëpp li bëgg mu jekk.
Kon am na ñoo xamante ni bëgguñ mu am.
Waaye sëñ dégg, du ma waxantu. 100 buñ dee defar ci kaw, 200 ñi ngi ci suuf di yàq. Ci làmb Modou Lo Ama Baldé ji, li ma ci gis ci mystique mosuma koo gis ci jenn làmb.
Lu doy waar la.
Donte nag baaxuwuñ di wax ci làmb, waaye comme am nañ ay nit ñoo xam ne dañ koo bëgg, faaw ñu wax ci.
Faaw ñu wax ci.
Waaye pour bu leen neexee ma joxe li nga xam ne buñ ko defee làmb ji am, man Abdou Khadir maa ko wax, bu amul nañ ma fekk fi.
Loolu mooy lan?
Billaahi lazi, bu la neexee fii boo jógee demal mu def ko. Làmb ji dana am ci lu gaaw sax te benn jafe-jafe du am. Complète mooy yére boo xam ne ànd naa ak mbubbam mat. Xam nga loolu moom sol waaj dem sa yoon rek a ciy des. Mooy mbubb mu ànd ak tubayam. Nag wu weex, soow, meew. Billaahi lazi, yii bu ko génnee làmb ji dana am ci lu gaaw a gaaw. Kenn mënu koo tee am. Mooy sarax bi nga xam ne daal mooy bomb bi nga xam ne bu koy tiira rek lépp tàkk.
Lépp tàkk.
Incha allah.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Jërëjëf sëñ dégg, santaat Yàlla bu baax a baax, di am mbégte. Ndax xam nga lu gën a neex ci àdduna, Yàlla xam na ne émission bii jàll dafa am ay nit ñu bari ñoo xam ne dañ lay woo ne la man sëñ bi même su ma ñaan lu wut sax yow sa émission ma wàcc toog di ko seetaan ba tëdd jot ma tëdd def maa neex. Billaahi lazi, Yàllaa ngi may dégg, waxuma ko ngir bëgg lu neex kenn war a wut benn paramaso. Waaye dafa bëri nit ñoo xam ne dañoo yër sama émission daana sëñ man damaa bàyyi woon seetaan sëriñ, waaye dama laa gis rek xemmeem sa émission bi ma ko seetaanee it ma gis ne Li taxoon ma xemmem ko ba dugg ci, damay fekk sa waxi dëggoo noonu.
Muy xam-xam beeg njariñ.
Maam, lu ma la waxoon nag, nee naa la fii ba ñuy wal buftu bi. Sëñ dégg sa site bii, bu la nit ne kat Abdou Khadir moo lekk sama xaalis fajulu ma, woo ma. Doxuma ci yooyu. Ku ma lekk sa xaalis sa aajo faju, ñu jàll ci leneen. Su ma la rombee siggi, soo ma rombee siggi.
Alhamdulilah.
Ndax alxuraan laay liggéey te waa damaa naw la waa Tuubaa nag. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan wi ni mu fooree, dégg ngeen waxtaan wi ni mu àndee ak i ngërëm ak i ngëneel. Li ko waral nag mooy xam-xam rek moo wóor. Waaye mbokk yi, bu ñu jàngaani li réew mi li fi Yàlla def, waaye réew mi li fi suñu borom def, dégg ngeen leeral yi ci sëriñ bi leeral. Xeetu garab yu nekk am na ci dëkk bi. Fii am na yiir, am na dànq, am na xas, am na wëteen, am na garabu lu ne ngi fi. Kon yaakaar naa li ñuy faj ak li ñuy saafara mi ngi ci dëkk bi. Di dem ba ay togoog yooyu moom, yaakaar naa yooyu moom amul sens. Kii li muy liggéey fii la koy liggéeyee. Alxuraan ji alxuraan Yàlla la, fii la ko jàngee, waaye fii la dondoo ak mbaax ci ay maamam. Kon fii la ko Yàlla suñu borom di dimbalee, muy teral jaami Yàlla yi. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, borom assurance, ñenn ñi naan ko borom alliwo gi. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.